Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi nga ànd ak seen télévision Thiès 24. Comme ni waxee, tey ñuy Tabaski, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, yan Yàlla boole baal. Tey nag ki nga xamante ne nag mooy Papa As. Bu ñu ne Papa As, wax artiste international bi nga xamante ne à chaque fois Sénégal dañ ko bàyyi xel, àdduna dañ ko bàyyi xel, ndax lan lu neex li muy def, ndax lan lu baax li bi Sénégal. Tey nag moom si Tabaski bi, xool tabarkaal ak famem, xool ni nga xamante ni noonu la toogee. Papa As, maa ngi la fekk tey tabarkaal la ngay fees xar.
Waaw, sant Yàlla rek.
Comme yéen comédien mu ngeen fees xar.
Waaw, comédien yi ay nit lañ nag. Lépp lu góor Yàlla yi def dañ koy def.
Ah, moo tax nga fees.
Duñu ay yambar de.
Dama yaakaar mi wax kese ngeen mënee de.
Non, ak jëf.
Ak da ngeen jëf kon.
Ne xanaa wax rek ngay def.
Bokkul.
Ah, da ngay wax, may wax rek.
Papa As, tey Tabaski, ñu lay baal ak ginnaaw ba ñu fekkee Tabaski bi tey jii, noo ko dundee ak sa famille?
Waaw, baal nañ leen àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan ñu Yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp. Fekkeloo ñu ko at yu baree bari. Niñ koy dundee daal mooy niñ ko daan dundee rek, mbégte rek. Mbégte, ndax lu mu doon tey nga jàkkaaroog sa famille di defandoo benn mbir rek dafa neex. Tabaski Yàlla def na ci barke boo xam ni fu waay nekk ci jamono bu ñëwee bu jotee di nga ñibbisi, ñoo bokk ko ak sa famille. Fi laa dëkk, fi laa dëkk, lu ñu am lu mu neex neex guddi guddi fii la, fii la ñuy ñibbisi, nu mel fi la ñuy ñibbisi, parce que nit bu amul lu dul fi mu dëkk. Ñi dëkk Dakar ñi ngi Dakar, ñi dëkk Thiès ñu ngi Thiès, àdduna noonu lay doxee. Non, tey dañuy boole Jóob ak Njaay rek, def ko Jóob Njaay, tey benn du dem bàyyi moroomam. Waaw, di leen wax ne daal ñu ngi leen di kontaane niñ ko daan defee saa su ne, baaloonte ak yéen, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, Yàlla mi xam li ñu bëgg ñun ñëpp, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ah, di ñaanal tamit waa kër gi, ndax sama papa ngi nii toog, sama yaay, samay mag ak samay rakk, samay doom ñoo ne ci kër gi ak sunuy soxna. Waaw, di ñaan Yàlla def fi barke. Waaw, di ñaan Yàlla lépp lu ñu mébét rek Yàlla na ko Yàlla sottal, barke Cheikhul Khadim.
Kontaan rek, barke Sëñ Fallou, di ñaan ñu teewe ko ay déwéni déwén, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal jullit Yàlla yépp. Maa ngi gërëm Aas, bala ma ko gërëm nag gërëm ay magam, gërëm papaam ak i magam. Sant naa leen ñoom ñëpp. Xale lañu waaye xale yu jub lañu, lu ñuy dox lu ne day leer. Man ki am alal ami étage xooluma ko, ndax li ñu nekk ñoom jub gi ñu àndal moo ma gën a lu ma man di am, te jub googu ñoo ngi ciy dund. Suñu amee ñu ngi gore, suñu ñàkkee ñu ngi gore, te ñàkk sax amu fi. Maa ngi leen di ñaanal xéewal ak yokkute ci dooley Alaaji Fàllu. Wallaahi xanaa kontaan nag lool, ndax bu nega ni fekkoon muy dox ci lu bon kon dinaa am lu ma naqari, waaye loo xam ne mi ngi koy dox mu nekk ci lu neex Yàlla, neex nit ñi, di leen bége, dama cee kontaan bu baax. Jeng Saala naa kontaan rek nag, ñu Tabaski ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamina, muy jàmm ju mat sëkk. Di leen ñaanal yéen ñëpp.